Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy jullit bi buy dugg ci jàkka wala jumaa ak bu cay génn, ana yan ñaan la ko islaam tegtal? Moo tax mu ne maa yuqaalu lidduxuuli awil xuruuji lil masjid. Waaw, jullit bi buy dugg ci jàkka wala jumaa ak bu cay génn, lan la war a wax? Ban ñaan la ko islaam tegtal? Mbokk yi, dañuy njëkkee jullit bi buy dugg ci jàkka wala jumaa. Xam naa ci dugg gi sax, incha Allah, dinañ ci indi ñaari ñaan yu bokkul. Moo tax mu ne inda duxul, jullit bi bu bëggee dugg ci jàkka wala jumaa, ana ban ñaan lay ngànnaayoo? Mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al masjida qaal: acuudu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultaanihi alqadim min alshaytaani arrajim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di dugg ci jàkka wala jumaa, ñaan gi la daan wax, te mooy acuudu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultaanihi alqadim min alshaytaani arrajim. Te mooy maa ngi muslu di ko jaare ci Yàlla mu màgg mi ak jëmmam ju tedd ji ak nguuram gu yàgg ga, maa ngi koy ñaan mu musal ma ci shaytaane mi ñu rëbbu. Waaw, mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ida qaala dhalika xufida minhu saaira al yawm. Rawahu Abu Daawud an Ibni Umar radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku wax lii buy dugg ci jàkka wala jumaa, mu jàng ñaan gi, Yàlla dina ko sàmm, aar ko, protéger ko, sécuriser ko toute la journée. Bés bi yépp kaaraange lay am, sécurité lay am, protection lay am. Waaw, xadis bi Abu Daawud moo ko solo, jële ko ci Ibnu Umar radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñaareel bi mooy inda duxuuli wa inda al xuruj. Day séddalikoo ñaari pàcc, ndax waxoon naa leen ne ci wàllu dugg ci jàkka wala jumaa dinaa ci indi ñaar. Ginnaaw indi woon naa benn bi nag, bu ñaareel bi mooy ñëw fii incha Allahu rabbi. Buñ noppee nag ñu teg ci kuy génn ci jàkka wala jumaa lu muy ñaan. Mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al masjida yaqul: bismillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def léeg-léeg buy dugg ci jàkka wala juma mu wax baat yi, te mooy bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. Te mooy maa ngi tudd turu Yàlla, di ñaan Yàlla mu defal yërmande ak jàmm yonentaam bi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar, ubbil ma sa bunti yërmande. Lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko dugge ci jàkka wala jumaa. Waaw, léegi mu des nag kuy génn ci jàkka wala jumaa lu muy wax. Mu ne wa ida xaraja qaal: bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba fadlik. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bu daan génn ci jàkk wala juma, daan na wax lii, daan na wax baat yi muy bismillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma gfir li dunubi waftax li abwaaba fadlik. Maa ngi tudd turu Yàlla, di ko ñaan mu jël yërmande ak jàmm defal ko yonentaam bi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te ubbil ma sa bunti ngëneel yi wala sa bunti xéewal yi. Kon mbokk yi, xadis boobu dañ naan rawaahu Ahmad wa Ibnu Maaja wa Tabaraani an Fatima az-Zahra radiyallahu anha. Kon xadis bi Ahmad solo naka ak Ibnu Maaja ak Tabaraani, ñu jële ko ci Fatima az-Zahra radiyallahu anha. Di taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njëriñ di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.